Pape Mahawa Diouf. Tey jugé nañ ko en flagrant délit ce lundi pour diffamation et diffusion de fausses nouvelles. Dans son réquisitoire, le procureur de la République a demandé une peine de 6 mois de prison, dont trois fermes à l'encontre du porte-parole adjoint de l'Alliance pour la République, muy Pape Mahawa moomee. Ki nga xam ne nag mooy le maître des poursuites a également demandé li nga xam ne mooy le paiement d'une amende de 300 000 francs CFA. Moom Pape Mahawa Diouf mi nga xam ne daal dafa génnoon tuumal ASER ci benn détournement boo xam ne c'est plus de 30 milliards, di wax ne maanaam détournement la. Ba ñu ko yóbbee ci kanamu juge, procureur bi nee na ko lii nga wax daal, sëñ bi, indi woo fi benn firnde bu leer.
Moom bi mu toogee ci plateau Bi mu toogee ci plateau bi doon wax, tiimutoon ay kayit.
Amul lenn loo xam ni. Moom kay kayit da ko muy kii nii la def, sëñ bi, kii daa defaraat verre yi nii nii nii, waaw, ni 37 milliards.
Wala kayit yooyu moom, sëñ bi.
Mais bi ko gars yi woo, bi mu demee moom, en tout cas d'après le procureur, moom dafa mel ni indi fa benn firnde wala benn preuve boo xam ni daal mën a dëggal li mu wax. Waa ASER nag ñoom ñu ngi doon sàkku à ce que mu jox leen 200 millions de francs CFA à titre de dommages et intérêts, mais procureur bi nag moom 300 000 francs la sàkku ak 6 weer yoo xam ni 3 weer moom Pape Mahawa Diouf da koy tëdd ci kaso bi. En attendant délibéré bi nag, danañu ko xam très prochainement.
Diffamation 200 millions la moom, daa mel ni kenn lañ ko fi jagleeloon moom. Diffamation du diffamation rek. Abla, mbirum Pape Mahawa Diouf mi seetaan noonu nga ko fi bër fan yi mi toog ci plateau Faram Facce bi, wax li nga xam ne moom moo di wax ne ASER 37 milliards la ñu fa décaissé ba pare détourné ko. Moom la dégg nga information bi Kébé joxe léegi, jugé nañ ko ba tëj ko 6 mois yoo xam 3 yi da koy tëdd.
Non, procureur bi moom moo sàkku loolu. Kenn tëju ko.
Kenn tëju ko. Mais en tout cas daal dina ci baax. Xam nga lu mu ciy baaxee? Maanaam gor kenn waru koo tuumaal, te man jàpp naa ne gor du tuumal moroomu gorom. Xam nga le fait que mooy gor di tuumaal moroomu gorom wala gor kenn mënu koo tuumaal, mooy nit wax loo xam ne tey jii suñ ko woowoon fa mbaxana doone benn. Ñu ne ko yow yaa wax lii, mu ne waaw, ñu ne ko fi nga li nga ko li nga wax foo ko teg, mu taxaw di xool. Loolu parce que képp koo xam ne rek def nañ ko, man dama jàpp ne dañ la war a daan, yoon dafa war a tegu sa kaw. Parce que nit ki ngay tuumaal wala ki ngay wax dafa am ay mbokk, am famille, am fu mu bokk, am askan. Man côté boobu laa koy jàngate quoi, que ne képp koo xam ne da ngay diffamer, maanaam te tegoo ko ci ay preuve yoo xam ne preuve yu leer la. Da ma ki nga tooñ su la baalul, dañ la war a topp, yoon daf la war a topp, parce que tamit nit ñi ay góor lan. Nañu bàyyi aussi bis bu ñu caméra yi tiimee wala bis bu ñu tiimee micro yi di taqal ñi nga xam ne ay góor lan, di wax li nga xam ne tey jii suñu woowoon amuñu lenn loo xam ne tey jii mooy montré ne li ñu wax dëppoo na ak lii.
Lu am solo la. Ma ñëw ci li nga xam ne moom mooy dem gi ministre de la justice demoon foofu li nga xam ne moom moo di ca kaso bu Rebeuss, defoon fa visite tey. Kébé, ma bàyyi la nga ñëwal ñu ci visite boobu nga xam ne ministre de la justice madame Yacine Fall amaloon na ko tey.
Waaw, comme niñ ko gisee ci réseaux sociaux yi rek, moom dem na fa. Xëy na sànq sax maa ngi ko gis muy wax, mais jotuma déglu lu mu fa wax. Mais li ma ci jot a dégg as tuut daal mooy que ni parce que foofu la nga xam ne moo di prison bu Rebeuss quand même, mi ngi war a jël 800 personnes, mu dem ba 300 000, 3700 personnes quand même. Loolu ku ne xam na ni jéggi na day 800 personnes ba 3700 personnes. Loolu maanaam ku ne xam na ni la fa nekk ci doomu aadama jéggi na dayoo, nga xam ni paquetage ba, nit ñi, conditions yi ñu fa nekkee maanaam dafa doy waar. Moom nag wax na ni xëy na dana ci indi ay saafara fexe, et puis wax na aussi que ni Sénégal dañu fi amul ay prison yu doy, il faut que ñu tabaxaat yeneen i prison pour xëy na mën fa affecté ñenn ñi. Mais bu fekkente ni depuis 1960 wala depuis temps colonial sax, prison yi fi nekkoon ñoo fi continuer di fi nekk ba tey, kenn nanguwul tabaxaat prison. Parce que comme li ñuy wax rek, gars yi ko wax mu naa la boo tabaxee prison yaa cay dugg ak wala da nga koy dugg yi, sëñ bi.
Non, dañ lay diaboliser sax, boo tegee xeer ñu diaboliser la.
Ay voilà.
Wala dafa bëgg a tëj
Voilà, wala nga teg pierre pour tabax prison, ñu naan moom projet am lenn la mooy tëj askan bi. Alors que ku ne xam na ni justice fu mu am quand même, ay nit fu ñu nekk yoon am fa, du ñàkk des fois jafe-jafe am, nit am lan teg yoon ñu téye la, war la téye benn dur boo xam ni quand même. Mais da ngay dikk fii nii am ay politique ci wàllu woowu noonu, nga gis de ay société civile yi nga xam ni ñoo dàq kaas ka ni paquetage bi.
La fa am jaarul yoon. Mais bis boo tegoon benn première pierre, tegaat fële beneen, ñu ni moom politique am léegi maanaam lenn la mooy jéem a tëj si wutal Sénégalais fu mu leen di tëj quoi. Alors que bu gis nañu conditions yi nga xam ne moom la Sénégalais nekk fële, que ni amul lenn loo xam ne lu ci jaar yoon la et que lu ñu war a defaraat la, parce que bari na ñoo xam ne bi ñuy dugg ci kaso yi dara jotu leen, dañuy wër kéng, ñu dugg ci biir kaso yi génn, mënatuñoo nekk nit. Non seulement bu ñu génnee, pour ñu réinsérer wu ci société bi dafay poser problème, parce que am na ci ñoo xam ne dañ leen di tooñ, tuumaal leen, ñu def fa des années, ñu xëy jël seen dossier, xool ko ni kii deful dara, bàyyi ko, du am benn suivi, du am benn accompagnement. Noonu lañ koy bàyyee ak ay loxoy keseem, mu dem, ñu sànniwaat ko ak njabootam ci koo xam ni
Aussi léeg-léeg dañ lay signaler ñoo xam ne dañuy nekk ci biir kaso yi, ñu naan seen ay dossier dafa réer.
Dafa réer wala dugg na fii, génne na fii, nga xam ni ñoom Yàlla dañuy toog foofu rek di xaar Yàlla. Loolu nag wax dëgg Yàlla dama jàpp ni tey état bi daf ci war a jóg, parce que bari na ay innocent yu nekk biir kaso boo xam ne lenn moo leen fa bàyyi, mooy ñàkk am avocat bu leen taxaw pour que ñu yëkkati seen dossier. Bu ñu ko yëkkati woon ba mu dem ci table juge, bu ñu koy xool di leen relaxé. Mais booy xool presque ñu bari maanaam ñooñu ñoo fees kaso yi. Léegi nag man foofu sax li mu njëkkoon a xalaat mooy bala ñu xalaat yokk ay prison, nañu xalaat yokk maanaam magistrat yi ba noppi, juge yi, parce que président Diomaye ci boppam moo ko confirmé, wax ka ni personnel bi foofu dafa manqué trop trop trop. Loolu mooy waral ay dossiers yu baree bare di nelaw ci tiroir yi, parce que juge yi fi nekk ak kës néew mënuñu chargé wu ci dossier yëpp. Pour man loolu la ñuy war a njëkk a yokk, nga xam ni danañu mën a fexe ba képp koo xam ni war nañ la atte, ñu atte la. Boo defee dara nga resté ci, boo waree des ci kaso bi des ci, boo deful dara ñu bàyyi la nga ñibbi. Man jàpp naa ni sax bala ñoo yokk prison yi, gis nga Rebeuss génnee bari nañu fi bu ñu leen atte woon. Bu ñu leen atte woon ñëpp, boo moytul Rebeuss maanaam boo fa demee da nga naan est-ce que Rebeuss gi moo defoon 3700 personnes yi.
Effectivement.
3600 personnes yooyu noonu, boo demee maanaam billaay bu ñu ci bare bu ñu yëkkatoon seen dossier ba atte leen, mënuñoo ñibbi seen kër. Loolu nag manque de personnel bi nga xam ne am nañ ko ci côté magistrat yi moom moo jur li ni mel. Moo tax pour man côté boobu doon foofu la état war a njëkk xalaatee en attendant wala ba laata muy tabax li nga xam ni moom mooy ay prison, parce que nag wax dëgg Yàlla ñun li nga xam ne mooy suñu itte di suñu mébét mooy ñu amaat bañ a amati kenn koo xam ne dañuy tëj ci kaso yi, même su fekkee nag du ñàkk, parce que y a des gens yoo xam ne il faut les mettre hors d'état d'agir, parce que baaxuñu ci li nga xam ne moo di ci société bi. Ñooñu moom il faut nga jël leen, làq leen jant bi, garder leen. Ñi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla, parce que bu ñu nee maison d'arrêt et de correction quand même, Sénégal maanaam Sénégal ngay gis loo xam ne lii moo ko taxoon a jóg. Mais boo demee da ngay gis ni maanaam dañu détourner objectif am bu yàgg, parce que maison d'arrêt et de correction bu ñu demee ba quand même mu nekk maison boo xam ni dafay détruire ay vie doomu aadama, alors que dañu ni kii def na loo xam ne yoon daf koy tere, nañu ko arrêté, jàpp ko pour jubbanti ko comme xale bu jàdde yoon ni nga koy def. Mais dañu lay arrêté dem gën a empirer au contraire sa situation, nga xam ne boo génnee sax yow la ñu la doon tere da ngay gën a def boo moytu lu ko pire. Ci ngay gis koo xam ne day génn fii léegi, génn dem fee léegi, ñu ni jàppat nañ ko ci benn fii bu gën a grave lañ ko jàppe woon, jëlaat ko dugal ko ci kaso bi. Parce que tout simplement dama jàpp ni bu ñu leen jàppee, li ñu war a def ci ñoom ci kaso yi pour corriger leen, pour tegal leen ci yoon, loolu moom moo fa manqué. Loolu nag tey liggéey la boo xam ne pour man état war na ci def ay jéego yu gën a am solo, yu mucc ayib, parce que nag bu ñu demee ba tey yow sa ay kaso maanaam jeunes yi dong ñoom ñoo ko feesal. Loolu ça pose problème. Te jeunes yooyu noonu maanaam dañ ci gis ñoo xam ni bi ñuy dugg amaana sax boobu lañ tene woon, mais dañuy génn sëñ bi maanaam mel noo xam ni la ñu mel ci. Am na ci ñoo xam ni nag au contraire, am na ci ñoo xam ni bi ñuy dugg maanaam bu ñu demee ci kaso yi fa la ñuy defaroo. Loolu aussi tamit am na fa, il faut que ñu souligner ko. Mais en tout cas ñi fay génnee di mel ne dafa mel ni moo ëpp fuuf que ñi nga xam ni dañu fay dugg ñu corriger leen ba bu ñu génnee ñu nekk ay ambassadeur sax maanaam ci li nga xam ni loolu lañ leen jàppe woon, parce que bari na ñoo xam ne jàpp nañ leen dugal ci kaso, ñoo xam ni liñ leen jàppee, liñ def du yoon, ñu teg leen ci yoon, xamal leen ba bu ñu génnee ñoo nekk ambassadeur ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy victime li nga xam ni moom lañ jàppoon ngóor sos. Loolu pour man c'est très important que ñuy fexe ba muy gën a bari ci réew bi.
Macha Allah, muy lu am solo. Abdou Lahad, naka nga gisee li nga xam ne moom moo di visitu ministre de la justice bi nga xam ne amal na ko Rebeuss tey?
Waaw, d'abord man damay saluer initiative bi nga xam ne am na ko. Parce que wax dëgg Yàlla aussi, soo xoolee depuis bi ñu ko nommé ba tey, xam nga am na benn volonté boo xam ne mi ngi ko commencé wane. Bëgg na liggéey, bëgg na lépp jaar yoon.
Bëgg na aussi ñëpp yem fa nuy àttee ñëpp.